Yow ragal sangu moom jaratu ko. Ma nii di xam des fois di bàyyi muy boy.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Papa, naa def?
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Oh, et papa?
Waaw.
Ah, d'accord, ok. Ma ne koy seet.
Ah, géwél bu xees.
Géwél bu xees. Géwél bu xees mooy kan?
Xamoo ko, géwél bu xees.
Ah, le lo xewoon?
Dama ko soxla.
Yow, baatu dañu la fii day jaay bon. Eh, dañu la baatu damay jaay bon. Ah, génnal ci biti. Bu fekkee dañ lay xewloo fii tey duñ la xewloo de. Chambre yi daa fees. Génnal.
Oui, allo. Waaye ci loo ne? Allo, allo. Eh waaye, man la Ndiaga. Waaye man la Ndiaga Euro. Waaye grand frère, joxal téléphone bi waaye yow. Ah, waaye Aïcha, Aïcha laa soxla, moo jox. Waaye Aïcha moo jox numéro bi Tigo bi. Ah waaw grand, non, moom moo ma ko jox. Non, man damaa mel ni nekkuma góor quoi. Man chaque jour damay colle te pourtant man ñaawuma, gentleman laa. Ndiaga Euro ñaawul, mais pourquoi man xale jigéen di ma sànni quoi? Mais tamit mbër nga daanu defaraat tamit, loolu dara nekku ci. Xam nga kan laa jëm? Ci Paa Jaane laay jëm. Moom ku mu ngemb doo daanu. Mais ça va, c'est naka mu? Yaa ngi cool? Sinon yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ndax yow mi see res sa toxkatu bon duy ndróol. Dama ni la bu fekkee dañ lay indi ci kër gi, chambre yi daa fees, jël ci biti.
Yow papa, ñaaw nga wax de.
Maa tey.
Ak ñaawi xalaat.
Eh, génnal ca biti.
Dama ne papa, danga may déglu.
Bu fekkee fii lañ la war a xewloo tey doo xewlu, ci biti, génnal.
Gis nga nit bu jógee ci kër.
Waaw.
Su génne tamit ci kër lay delluwaat.
Waaye man mi toog sama kër doo ma fenn.
Dama la koo xamul.
Waaw.
Na nga ko woowee eh.
Duul laa lay woo, duul.
Gis nga rek sama tànk yi li ko waraloon.
Waaw.
Loolu amul njëriñ la.
Waaye man dama laa xam ba ma amal dara.
Waaw, ba
man laa ma xame man affaire gu ma nattu ma bëccëgu ma lebu ma gën Ah, ba nga ma ak sama xarit, ba nga ma ak sama xarit.
Ba tey yaa bàyyi naa la yàlla.
Yow ci jàmm laay nekk, nga ma nekk ci jàmm. Man ba may nekk ci jàmm tay jangaat say parents dañoo judd. Waaye yow ngay def ak seen rasa fu yàmbaa ne xam nañ ko. Man li ma xaw a ñàng nii ci koñ bi rek moo yàmbaa lay jënd ñi xamee naa leen ay buuko yu taxaw yooyu. Maa la dugg sax ci njaayam yàmbaa moom maa jar rek.
Mais fils, yow sa couleur baax na. Parce que man damay bëgg xale bu osé ñi me couleur, xam nga. Mais avant tout, non, man dama amoon benn terrain, mais nag dama fi demoon Dubaï ba woon koog maçon yeeg yooyu ñu ko doon job nii. À la fin dama xamatul terrain bi man côté la quoi, côté bii, mais commencé woon nañ ko, commencé nañ ko yëkkati quoi.
Grand, yow li ngay wax bari na trop, xam nga laa la xam nga wax ma loo may doyee.
Mais xam nga man tamit damay faral di bëgg lii, mooy loolu yaa ma gën a xam. Peut-être bi ma jógee Dubaï ak léegi presque ci une semaine lay mat. Moo war a delluwaat, mais faaw ma jël la jàppale la, xam nga mooy loolu. Parce que man tamit am na yoo xam ni bëgguma ko sax di ko wax quoi, mais tey bu ñu duggantoon maa yow ci nga xam ni bëgg naa la, dama lay jàppale, loo bëgg sooba ngoon dama la koy defal. Parce que tam am naa ci yow ay sentiment jàngaar.
Pare nga lan laa lay xamal teg sa loxo, man du ma sa morom. Est-ce que yaa ngi may dégg? Soo bëggee morom da nga koy uti. Yow xam nga sa bopp, sa rouge bu bari. Yow war naa laa doom nga may dem. Yow sama ndékki sax daa xaj si yow. Nga ma mënal yow boo doon jógee de ba di nga toog fi ci ay taatu mool yow.
Sama appart, sama gàlle nekk na, maa ñëw fii.
Yow pantre sax amoo ko. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yow tus ku la xool xam ni moo ndax benn kii boobu buy wër kese la, tus amoo ko. Est-ce que yaa ngi may dégg? Xam nga laa la bëgg nga bàyyi ma tout tranquille, ma la romb ci koñ bi nga may xool xool ba mu ko defee di nga xam ne maa yow la. Fii waa.
Kii nekk na de. Man xam ne xale jigéen lan laa leen def, man damay gëmax may daanu rek, sonn naa trop.
Waaye yow sama waaj, yow jën li moom looy mel ni kuy togg dëmm ni.
Tàngal ndox.
Da ngay tàngal ndox.
Tàngal ndox.
Xanaa da ngaa gëj a sangu.
Yee, waaye ba damay toog lu yàgg nag du ma sangu.
Doo raggu.
Yee, ndox mu sedd bi ñëwee ma ko.
Ñàkk sangu baaxul.
Ah, ñëwee ko sedd bi nag.
Bu jàppee sa wàq yeeg sa pàq yi nii. Yi buur buur.
Wax nga dëgg, des fois ma wokkatu dajeeg baaru natatu gu bari. Lu mun ta ñàkk.
Wala kër
Nëbal dafa bon de.
Wala kër. Waaye nag am naa nouvelle de. Recensé naa tur yëpp. Waaw, tur yëpp a ngi nii, am naa tur yëpp. Yaa nekk tête de liste. Xam nga keroog maa ngi la koy wax.
Waaw.
Ne la financement bi ñëw na. Te man la ñu jox. Man géwél bu xees, man la ñu jox tout ce qui est recensement.
Non, yaa ngi ci liggéey liggéey bu am solo.
Yaa ngi dégg. Nag ma ko na ma la ko waxee woon.
Waaw.
Gis nga, yow laa def tête de liste. Bàyyi faqiir.
Bu bon.
Faqiir. Ah, ma dolli ci bu bon.
Ah, daf ci bu bon ndax mu sawar ci man.
Ah.
Bu bon.
Faqiir.
Bu bon.
Jeex na. Lépp mat na.
Incha Allah.
Bind naa ñëpp, yaa nekk tête de liste, yow góor gi Njaay.
Waaw.
Yéen laa def tête de liste.
Waaw.
Mais yaa nekk ca kaw. Na sa xol sedd.
Léegi daal.
Financement bi moom, bu soobee Yàlla moom sa xol dina sedd.
Léegi am na ku fi ñëwoon daal doon la seet.
Kan?
Benn màggatu peegr boo xam ne def ay rasam tent cati rasa.
Mbaa ñëpp nga xoonam.
Toxi bon ba mel ni ki Gàddu saak naan ma xoolal man de sama teranga laa wax, làkk na ay français daal, nee na xaw ma fu mu jógee.
Baax na.
Sa xarit, sa xarit la de.
Nokk nga ko man mii da maa xamee xaritu wuyu wala xaritu bandi.
Ay rasta la def. Déglul ma expliqué, ay rasta xaw ko tent tuuti, sol jean, tubaab la daal, dibi tubaab la, mais xam naa tubaab yooyu di tux bon la rek. Ma daal di ñëw, mën na ko caaxaaj, kenn du la fi iree, góor la ñuy wër. Yow xam nga yow da ngaa am loo seetlu ci sa bopp, yow yaa ngi majeure partie yoo xam ni bu la xale jigéen ñi jekkoo duñ la yërëm, dañ lay xewloo. Est-ce que yaa ngi dégg? Te loolu noonu boo leen ko mayee sa carrière musicale da wayaan da yàqu.
Ki fi ñëwoon du ki?
Ah, ban xale yi nga liggéey.
Laa ilaha illallah.
Concentré wul ci sa àdduna. Dara.
Hey. Bàyyi nag Dakar nga xoonam yàq suñu teraanga ji ñu amoon yëpp yëpp. Kookoy Binta Xuma, doomu Mbay Jóob fari mbay ji.
Kooku la.
Moom nga dàq bàyyi ay doomeeraam sa mbaxane bu yàgg bi sawkatu lal bi.
Man la.
Këpp nga suñu yelwaan gi yëpp. Torox nanu, kii waroon a joxe financement bi, kii yaa ko waroon a joxe.
Da ngay jooy, eh, bul jooy, bul jooy, bul jooy. Da ngay dem ni ko kii xel mi di dim ko dik danaa ko dof laa woo ko ni ko wéru ma, da nga koy woo ni ko wéru wéru wéru.
Boîte vocale. Bàyyi këpp nga suñu yelwaan bi yëpp.
Da koy woo ni ko wéru ma.
Ak ki sëriñ ba.
Nañu wut médecin bu ñu bindal kayitu dof ba yokk ko.
Bàyyi këpp nga suñu yelwaan bi yëpp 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 yëpp.
Kon nii lay toll.
Waaye yow torox nanu laa la wax, torox nanu, yàq nga lépp, yàq nga lépp. Ca yëfi doomeeraam jeeg sa xasaw ji yàq. Kooku du tuxkatu yàmba, du tuxkatu yàmba. Kookoy Binta Xuma, doomu Mbay Jóob fari mbay, dàq nga ko. Jaga jaga.
Daal sama ñàkk a réglé mu ko waral daal. Naa jàpp ci Yàlla, garaaw garaaw.